Sëriñ Touba wax na lépp. Xoola Sëriñ Touba wax ji: hada zamanu aqbaxu zamani. Avant 27 mu ne jamono bii ñuy dund moo yées ci jamono yi. Ñu ne ko Mbàkke, lu tax? Mu ne li kasratil isyaani, mooy Yàlla gi dafa bari lool. Waaw, wa kasratul jahli, réer gi bari na, kenn jàngatu, maal xiyaana, ak wor gu mat sëkk. Koo déy mu sen, koo dénk mu lekk. Mu tekke nag wa qillatul xayaa, kersa amatul fi niswaani, ñi waroon a yem ci kër yi yar doom yi, kenn amatu ci kersa. Mu teg ci wa qillatul xayaa fi sibyaani, moo tax benn xale amatul kersa. Ñu ne ko ak lan? Mu ne wa qillatul axyaari, amatuñu repère. Kon kii dégagé na responsabilité. Mu dem ba ca biir, ñu ne ko moom Mbàkke, lu fi bari? Bu ne kasratul nifaaq, naafeq ya fi fees dell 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 dell. Ah, am na lu ko seen maam Seex Alxaaji Maalik waxee, waaye man damay faral di jël ci xam ba xam xam-xam moom dallatul mumin. Waaw, ko defee nag ñun ñëpp jikko yi rek mooy sunu problème. Sunu kër yi dara baaxatu ci. Jàpp njàpp maa yuridullahu li yajala alaykum walakin yuridu wala yutimma. Anam bor yaa ngi bari lool, nit ñaa ngi rafle lool, dara amatul ndax ndab yi setul, te ndab yi moo di xol yi. Wa siyaabaka